Qul illahumma malika almulki tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha. Yàlla mooy joxe nguur, Yàlla moo koy nangu. Bu sa nguur jeexee, nangul ni jeex na, nga dem te bañ a yàq réew mi. Macky Sall daf ñoo interpellé ci ñaari anecdote. Bu njëkk bi mooy ñaari rakkay tabaski, di juróom-ñaari kabbar bu njëkk bi ak juróomi kabbar ñaareel bi. Kabbar na juróom-ñaar, kabbar na juróom, nee na du dem. Na rey xar mi nag, ndax bu reyul xar mi tabaski bi yàqu. Moom Macky Sall waxaat ñu jihaadu nafsi, nii Abdou Diouf defee jihaadu nafsi ci Ablaye Wade ba jox ko lengay ci yoon. Ablaye Wade def ko ci moom ba jox ko lengay ci yoon. Moom it na ko def ba jox ko ki koy wuuti ci yoon. Macky Sall bul yolleeku. Macky Sall bul yolleeku. Macky Sall bul yolleeku. Yolleeku mooy jeexal, doo organiser élection ba dem bàyyi réew mi yàmbalang. Loolu kenn jiwuloo ko, kenn jiw la loolu. Kon nag doxalal li ngay doxal, organiser élection balaa le 2 avril, jébbale leen ngay 2 avril, jébbal bi mu rafet. Sénégal am jàmm, Sénégal jëm kanam. Vive la République, vive la République, vive la République. Jërë ngeen jëf.
Alors, à rappeler que tey dañu jox autorisation bi, mais à 18 heures on doit terminer. Donc il faut pas donner de prétexte à certains. Donc 18 heures dañu war a pare, ñu gàttal rek temps de parole yi, 3 minutes bu bëree ba bëri. Donc ñu woo Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye borom dem gis, Cheikh Bara Ndiaye bu Sénégal, Cheikh Bara Ndiaye ci analyse yu pertinente yi, Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ni saa yi su nee dara rek ñëpp déglu ko, ndax li muy wax dafa am solo bu baax a baax. Donc après Cheikh Bara Ndiaye, Aminata Touré se prépare.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu peuple Sénégal yëpp, mais di njëkkee ci leader politique yi nga xam ne teew nañ fi, particulièrement candidats yi, muy les 16 candidats yi nga xam ne ñooy candidats yi jëm ci élection yi nu jëm. Di nuyu tamit leader politique yi fi teew, ku mel ne ñoom soxna Mimi Touré nga xam ne bokkuñ ci élection yi, mais tànn nañ seen candidat pour respecter li démocratie wax. Di wax ne président Macky Sall dafa war a respecter Sénégal. Li ma gis nag mooy place bii xajatuñu fi. Samedi bii di ñëw dinañ woote place de l'Obélisque, ñu ngi fay woo nag 1 million de jeunes ñu teew foofu, parce que nag Macky Sall li muy def dafa yomb de. Place de l'Indépendance lañ nekkoon 2012, mu dàqee ñu fa, ñu ñëw place de l'Obélisque. Seetlu ngeen ne léegi nag moom da ngay dem Parcelles wala Grand Yoff mu doog laa nangul nga marche, mais boo duggee biir ville, place de l'Obélisque sax léegi teg na ci loxoom. Marche bii di ñëw nag samedi, place de l'Obélisque lay doon. Su ko autorisé ak bu ko autorisé wut yëpp, foofu lañ koy defee. Wala xoolal, su ko autorisé wut, su ko autorisé wut, man maa leen woo place de l'Indépendance, organiser fa mobilisation 1 million de jeunes. Loolu man maa leen ci woo samedi bii di ñëw, place de l'Obélisque lañ koy defee. Su nangoo na maye autorisation bi, bu ko nanguwul ñu ñoqali dem place de l'Indépendance, parce que nag réew mi ñun ñooy majorité bi tey. Li fi teew nii Macky Sall mënu koo am. Keroog samedi jeudi bii jàll, conférence de presse bi ñu doon def moo gën a xumb dialogue Macky Sall, moo ko gën a riche, ëpp ko ay kilifa. Kon donc kon réew mi ñun ñoo ko moom.
Li ma koy waxaat nag mooy dama koy delloo ba case de tout petit Macky Sall, parce que xam naa lim jàngoon lépp fàtte na ko, parce que Macky Sall day juut juuti rek, bu tayee mën a dialogue, bu tayee mën a day def lii, di juut juuti. Ma ne ko nag Macky Sall, sous si saasa à ma place, la main sur la table, ce ne bouge plus, ce ne bouge plus, ce ne bouge plus. Waaw, loolu ngeen koy wax, ne ko na bàyyi juut juut ji. Xale bu ndaw sax dañ koy wax ne ko bàyyil juut juut ji, respectel constitution bi moo gën juut juut ji nga nekkee ci réew mi. Ñoo ngi gërëm nag Mame Birame Wathie ak mboolem leader FDD yëpp, di gërëm Mame Boye Diao, ñoom monsieur Bougane, Pape Djibril Fall, mboolem ak ñoom Thierno Alassane Sall ak ñëpp ko fi teew rek ci leader politique. Ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay sant, di wax la combat continue. Képp ku mën a woote rek, ñun ñëpp ñooy ànd dem fekke ci ko samedi place de l'Obélisque, su ko naqaree place de l'Indépendance. Wasalaam.
Le grand cher Cheikh Bara Ndiaye. Alors ñu yokk kàddu gi la grande dame Aminata Touré, madame la première ministre Aminata Touré, qui n'est plus à présenter, di sagal nag bépp jigéen.
Monsieur le président Macky Sall, boy yi nee nañu, xale yi nee nañu nga bàyyi jub jub ji. Xale yi nee nañu nga confirmer ne le 2 il a hors du Sénégal, hors du Sénégal. Président Macky Sall, libérez les femmes qui sont en prison. Président Macky Sall, libérez Amy Dia. Président Macky Sall, libérez Ousmane Sonko. Président Macky Sall, libérez Diomaye Faye. Président Macky Sall, 30 jours moo la fi dese, 30 jours exactement. Profitez ci jour bu nekk nga def ci lu baax, nga libérer tout le monde. La jeunesse sénégalaise, li ñu nga xam ne nag moom la ñu war a def mooy lii ñuy def, mobiliser wu jusqu'au dernier moment ndax ñu am datu élection. Waa ji wax na ko sànq, nawetaan bu ñu la dooree ngay gis gaa yi di génn terrain bi, am na nu ngeen ko tuddee, ma ngay yolleeku, ma ngay yolleeku, ma ngay yolleeku, ma ngay yolleeku. Président, pas de yolleeku. Li ñu bëgg mooy nga jàppal ñu bés ñu dem élection, nga passer le pouvoir à ton successeur. Nga xool ko mu lay xool, nga xool ko mu lay xool, nga xool ko mu lay xool, nga jox ko caabi Sénégal, ñu dal di commencer soppi suñu réew mi, xale yi am liggéey, jigéen ñi am jàmm, Sénégal jëm kanam. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Alors le candidat wala le président Daouda Ndiaye, ñu jox ko kàddu gi.
Medina bi gisuma
Su paree, Mame Boye Diao, Diao 2024 se prépare.
Du moom.